Mbokk internet yu Diawartoulah TV, yéen ngi ànd ba tey ak ñun ci bisu cant Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu wéyal leen ba tey ci invité yi pour jël seen ay impression. Ñoo ngi fii taxaw ak benn soxna, xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, présenté wu, wax ñu lu waraloon teewaay bi. Salaamaaleykum soxna si, nuyu nañ la.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wasala abada ala allazi bihi lana huda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawin nawali wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yëpp rek, képp koo xam ne mu ngi ñuy dégg suñu kàddu, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Soxna Seynabou Ndiaye lañ koy wax.
Macha Allah, soxna Seynabou, ñu bëggoon a xam lan moo waraloon tey jii seen teewaay ci bisu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi, ak ndax yéen a ngi ci soog a ñëw.
Waa, bi mooy première fois ñuy ñëw ci cant gi, ndax bi moo nekk première fois aussi mu fekk ñu Paris, ndax avant Strasbourg lañ nekkoon. Donc li waral ñu ñëw mooy sant Mame Cheikh Ibra Fall. Yëg-yëg boobu la ñu am, moo tax ñu teew ci bis bi, te xam ne lépp rek njariñ lay doon ak dolleeku lay doon ci taalibe ak ci lépp rek. Loolu moo waral suñu teewaay.
Macha Allah, kàddu yi am na solo bu baax a baax. Mi ngi xamal ne ñëw na ngir sant Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu bëggoon a xam rek, ana boo ñu doon wax Maam Cheikh Ibrahima Fall, lan nga ñu mën a wax ci moom, ay jikko yoo xamante ni amaana mën nañ koo roy ci moom pour gën a am ak yokkute, ndax ku xam Maam Cheikh Ibrahima Fall xam ni géej la goo xamante ni du jeex, te mën nañoo wéy di tànqee ci moom ngir am ak jëriñu. Ñu bëggoon a xam rek ay yenn jikko yu ñu mën a roy ci moom.
Waa, yenn jikko yi mën a roy ci moom, benn rek je pense doy na ci sëkk, mooy ak taalibe. Ak taalibe ak topp ndigal ak maanaam lépp loo xam ne bëgguk sëriñ bi la moo nekkoon ak bëggam. Moom amul woon benn bëgg lu dul bëgguk sëriñ bi. Donc loolu képp rek suñ ci jàppandikoo woy ci, doy na sëkk daal, je pense que pour jariñu ci li nga xam ne moom la fi Cheikh Ibra bàyyi.
Macha Allah, sant nañ bu baax a baax a baax ci leeral yu am am solo yooyu noonu. Ñu bëggoon a xam rek, ana boo ñu doon wax lu dig Baye Fall, pour yow nan la Baye Fall war a mel, ci yan jikko yoo xamante ni mën nga ñu koo baaxee ci ak Baye Fall?
Ak Baye Fall, je pense que moom moo nekk rek nekk murit. Te ak murit suñ ko waxee, laataa ngay doon murit di nga nekk ab jullit ba noppi nekk murit. Ci loolu nag ci la ak Baye Fall tënku, te lépp rek day tënku tamit ci jëfee ndigal. Te jëfee ndigal suñ ko waxee tamit, maanaam ci sëriñ bi lim fi bàyyi, ci loolu noonu la ñuy jëfee ndigal. Te sëriñ bi ak bëggam moom moo rombul bëggu Yàlla ak bëggu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc loolu moom moo nekk li nga xam ne ak ci ak tënk daal, ak Baye Fall mooy ak taalibe.
Macha Allah, kàddu yi am na solo bu baax a baax. Yaa ngi ñuy xamal ci say début kàddu nga ni yaa ngi fi soog a ñëw tey jii nii ci bis bi. Ñu bëggoon a xam ana ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee gis liggéey bi, ak ban jàngat loo xamante ni xaj na boo ñu ko doon dolli tey jii nii, amaana at yi di ñëw buñ ko prendre en compte, liggéey bi dina gën a jëm kanam.
Ah, maanaam c'est la première fois ñu fi ñëw, mais mbégte képp lañ si am daal. Fi mu ne nii daal, daa mel ni daanaka ñoo ngi Touba, te ñoo ngi France, mais maanaam daanaka ñoo ngi Touba daal, ndax li nga xam ne moom lañ fi dégg, moo xam zikrullahi yi ak xasida yi nga xam ne moom lañ fi kuréel yi, lépp daal maanaam daa mel ni ñoo ngi Touba. Donc ak mbégte daal lañ si lañ yëg fii ñu toll nii, ak mbégte goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem.
Jërëjëf, sant nañ bu baax. Su ma la doon laaj ana lan la la Maam Cheikh defal, ana loo may wax?
Cheikh Ibra lim ñu defal moom moo ñu won Serigne Touba. Donc loolu rek doy na sëkk ba àdduna bi yëpp di si jariñu. Donc loolu la ñu defal, murid yëpp la ko la defal loolu.
Jërëjëf soxna si ci kàddu yu am am solo yi nga yëkkati, ñu la ciy sant bu baax a baax a baax, di la laaj sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj mooy di leen sant, di leen gërëm, di wax ne kontaan nañ torop tamit ci seen liggéey, yéen waa Jawatullahi, di wax ne tamit ñi nga xam ne ñooñu doon teewlu, lépp lu si jub ñoo xam ne ci ndimbalu gi Yàlla la ak suñu ci mbaaxu suñu borom la, lépp lu si dëng ngeen xam ne ci matadik doomu aadama la. In uridu ila al islah mastata'tu wa ma tawfiqa illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen tuubal bu baax.
Lam yanuni munazi'u isbil yunazzi'u li yarab binazi'u zikran muzi lawami.
Mbokki internet yu Diawartoulah TV, ñu ngi leen di fàttali ba tey yéen a ngi ànd ak ñun fii nii si Touba Aulnay Touba ci bisu cant Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba tey ñu continuer di wëyal liggéey bi, ñoo ngi fii nii taxaw ak benn yaaram boo xamante ni ñu ngi ko fekk ci bis bi. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak yéen, daal di présenté wu, wax ñu lu waraloon teewaay bi. Yaaram, nuyu nañ la.
Waaw, xanaa yaa di leen fay, di bëggee rek, Di sant Maam Modou Moustapha Fall, waaw, mu ñu tax a doon Baye Fall. Waaw, Maam Modou Moustapha Fall mu Maam Seera Fall. Ñun suñu borom mooy Serigne Aziz Fall. Fi mu toll ni tembe, sëñ Moustapha mu Serigne Aziz Fall moo toog xalifa bi. Waaw kay, kon ñoom rek la ñuy sant ndax ñoo ñu tax a doon Baye Fall. Ñun moom tur Yàlla bi rek moo ñuy teel, te fépp fu ñu koy dégg rek xam ne góor Yàlla yaa nga fa, danañ fa dem jéem a fësal suñu yéene, waaw, ngir sàkk ngërëmal Yàlla rek. Waaw, loolu kese moo ñu fi indi. Waaw, bu weesoo loolu moom ñoo ngi sant bis bi rafet na, taxawu beeg yëpp rek, organisation bi. Ñun bi mooy première édition bu ñu fi teewee parce que yàgguñu France.
Jërëjëf yaaram, kàddu yi am na solo bu baax a baax. Xam naa amaana yaa ngi xamal ni yaa ngi fiy doog a teew tey jii. Ñu bëggoon a xam ana ban yëg-yëg nga am bi nga teewee tey jii nii, ndax lu mel nii ñu koy woote ci dëkk nasaraan si, mbooloo mu takk lu mel nii teewee fii ñuy tudd turu Yàlla bi. Ñu bëggoon a xam rek ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee fii nii tey.
Waaw, xanaa kontaan rek, bëgg. Waaw, parce que ñun lii moo ñuy dundal. Ñun amuñu, maanaam ñun bu weesoo njàng bi ñu fi indi, buñ ci nekkee nekk ci mbirum liggéey, suñu deuxième activité lii la. Ñun Yàlla daf ñoo bindee maanaam ñu nekk ay ndaw yoo xam ne dégluwuñu musique, seetaanuñu football, nekkuñu si leneen. Deuxième activité bu ñu am tur Yàlla bi la, topp mag ñi. Ñun ñu bokk nag ci Axlu Zikrullah Sénégal, ñu leen di représenté. Ñun ñooy jëriñu Axlu Zikrullah Mbuur. Waaw, da def ay teral mag ñi. Loolu tamit maa ngi ko fi lancé waale. Def nañ première phase bi, dem Njaareem, dem Mbuur ak Thiès, siyaare magum sikarkat yi bi téye sikar si ba ñu jot si. Waaw, léegi nag ñuy waaj deuxième phase bi, war a dem ay Touba Sam ak dem Sam Fall ak Touba Fall. Waaw, ñun tur Yàlla bi rek mooy ñuy teel, mooy suñu deuxième activité gannaaw bu ñuy def suñuy recherche, suñu njàng ak lu jëm ci suñu liggéey. Amuñu deuxième activité, loolu la ñu Yàlla nattoo. Dingatuñu nag kenn nag ku nekk ci leneen, parce que ku nekk am nga deuxième activité. Waaw, mais nag ñoo ngi bëggee bu baax a baax. Ñun daal wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax a baax ñi ko organisé ba mu yegg si fii tey. Waaw, di sant nag waa Ahlu Zikrullah Paris, parce que ñun Pau bi ñu ñëwee France, Pau la ñu nekkoon. Après temps yi la ñu ñëw Orléans. Mais wax dëgg Yàlla Ahlu Zikrullah bi depuis 24 heures bi passé si décembre bi la ñu tàmbalee jaxasoo ak ñoom. Ñu gis na ay góor Yàlla lañ di teewal si kër si, ñu koy rafetlu. Li nga wax nag ci comme ça ñëw ba France di taxawal yi mel nii, doon na loo xam ne moom pas dëgg moo koy def, pasteef ak bëgg sëriñ bi. Ndaxte fii ku ne xam ne ne gestion de temps mooy préoccupation wu ñëpp. Kon ku mën a bàyyi sa temps ñëw passer toute une journée def ay xéewal def lépp, loolu pas-pas dëgg la. Yàlla nag amul kumpa, Yàlla amul kumpa, waaw, xam na lépp, waaw. Kon nañu dégtal Yàlla rek. Ñun Baay Faal moom naka jekk ñun la jëf après jàll si suñu borom amul kumpa, moom la ñuy jël seede. Waaw, du ñu faral nag di justifier, mais ku ne xam na. Waaw, Yàlla na ñëpp am xéewal, yokku jàmm yàgg, loolu rek la ñuy ñaan. Di santaat bu baax a baax nag Serigne Aziz Mamadou Moustapha Fall mi nga xam ne ñun moo ñu def Baye Fall. Di bëggee bu baax a baax képp kuy bëggee Mamadou Moustapha Fall, premier xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di kontaan.
Mbokk internet yu Diawakhtoula TV, ba tey ñu ngi wéyal liggéey bi ànd ak yéen ci bisu sant maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Fas yéene leen taataanal ay kàddu yu ama am solo ngir ngeen mën a dund bis bi mel ni ñi nga xamante ne tey jii ñoo fi teew. Ba tax na tey jii ñu ngi taxaw fii ni ak benn jëwrin. Xam naa dañ koy bàyyi rek moom mu nuyoo ak yéen, présenté wu, wax ñu lan moo waraloon teewaay bi ci bés bi. Yaaram, nuyu nañ la.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di fay bu baax a baax. Maa ngi tudd Mar, maa ngi jóge ba côté Laval, ñëw ci jour ci bésu cant bi, cant maam Cheikh Fall bi ñuy amal chaque at. Nga xam ne maanaam daanaka dama jóge dëkk ak dëkk pour teew si en tant que mbokk taalibe, en tant que bokk tamit ci kuréel bi. Loolu moo doonoon samay tànk tey fii nii.
Jërëjëf Fall Yaram, mi ngi xamal ni moom dafa jógee dëkk ak dëkk ñëw ci bisu sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu bëggoon a xam ndax ren mooy sa première fois nga fiy teew, ak bi nga ñëwee ana ban yëg-yëg nga am ci bis bi.
Waaw, cant yi moom daanaka foog naa bi mooy, su ma juumul, mooy 10e édition bi. Bi mujj am avant Covid bi la woon. Du coup bi yàgg naa ci ñëw nag bi, mais bi ma mujjee ñëw moo nekkoon 2019. Waaw, impression bi ma am nag mooy kontaan, ndax ñun amuñu lu dul Serigne Touba ak Maam Cheikh Fall. Kon bu ñu woowee ci bés yi nii, daanaka dañuy sawar pour ñëw ci, maanaam te tamit dañuy yëg beneen yokkute ci sunu biir, muy ci sunu ngëm-ngëm ak sunu diggante ak Maam Cheikh Fall. Dañ ciy yëg ak yokkute bu bëree bëri daal, waaw.
Waaw.
Jërëjëf Yaram, ñi ngi sant bu baax ci kàddu yi. Yaa ngi xamal ni tamit bii mooy plus yàgg na nga ñëw ci cant gi. Ñu bëggoon a xam bi nga ñëwee ba gis liggéey bi ak par rapport ak édition yi jàll, ana yan yokkute nga gis ci liggéey bi ak bu bis bi di waaj a jeex nii, ana boo ñu doon yokk di ñu dolli loo xamante ne xaj na buñ ko yokkee ci liggéey bi dina gën a àgg ci kanam, lan lay doon?
Waaw, liggéey bi moom li ma ci gis mooy yokkute, ndax daanaka sëriñ bi moom amul ay tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am. Te tamit yéen waa Jawartulaa daanaka ñëpp rafetlu nañ seen liggéey, maanaam ba ci yeneen dëkk yi sax rafetlu nañ seen liggéey bu baax a baax a baax. Gis nañ tamit yokkute, gis nañ avancement, te vraiment dañ leen ci encouragé tamit. Te daanaka liggéey Sëriñ Tuubaa moom daanaka bërigo ci mbartal la, soo tegee sa loxo mu dem, soo tegut sa loxo mu dem. Kon daanaka impression bi ñu ci am daal mooy kontaan nañ ci seen liggéey, te di ñaan leen, di leen ñaanal tamit liggéey bi gën a yokk, gën a jëm kanam, waaw.
Jërëjëf, macha Allah, kàddu yi leer na bu baax a baax. Ana boo ñu doon xamal kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ci ay kàddu yu gàtt rek, ndaxte moom Fall bëri na luñ mën a roy ci moom ngir mën a jariñu àddina ak àllaaxira, ngir mën a defar suñu tey, mën a defar suñu avenir. Boo ñu doon ko tënkal ci ay baat yu gàtt ba gàtt gàtt, ana lan lay doon tey jii nii?
Waaw, daanaka maam Cheikh Fall moom mooy li ñu wax rek, mooy Baabul Muridina, mooy yoonu yoon wi. Daanaka moom moo ñu xamal kan mooy Serigne Touba, ndax buñ nee Sikarula par exemple, suñu xel yëpp day dem ci maam Cheikh Fall, te maam Cheikh Fall daanaka moo tax ñu xam Serigne Touba. Kon borom tur bi ñuy sikar moo tax ñu xam borom mbind mi. Kon loolu tamit dañ ci am yëg-yëg boo xamante ne si daal, ndax daanaka wax kan mooy maam Cheikh Fall moom daanaka day jafe. Loolu moom daanaka man moom damaa lott moom ci wax ko mooy kan, waaye daal xam naa ne daal moom mooy Baabul Muridiina. Képp koo xamante ne si maanaam gëm nga Serigne Touba, maam Cheikh Fall moo tax, ak népp noo xamante ne si ci la ñuy toppee Serigne Touba, maam Cheikh Fall moom moo tax. Moom moo ñu xamal kan mooy moom, moo ñu xamal nan lañ koy toppee, te moo ñu xamal it nan la ñuy jariñoo ci moom, waaw.
Jërëjëf, sant nañ bu baax. Ana boo ñu doon wax lan la la maam Cheikh Ibrahima Fall defal tey jii, lan nga may wax? Ndaxte maanaam ñun ñëpp bëri na loo xamante ni ñu ngi koy sant bu baax ci moom, mais boo ma doon wax lan la la maam defal, ana lan nga may tontu?
Waaw, moom li ma defal bëri na, ndax man moom daanaka ñi ma xamoon démb ak ñi ma xam tey xam nañ ne am naa ci ab yokkute, ndax am na noo xamante ne si meloon naa ko démb ak bërki démb, ci damay toog sax rus rus ci sama jëmm ji. Daanaka bu ma demee ba xoolaa sama bopp, damay xam ne maam Cheikh Fall moo tax, ndax am nañ ay jaar-jaar yu doy waar, te keneen ku dul woon maam Cheikh Fall mënuñ ci woon a génne. Kon nag moom xam naa ne wax lim ñu defal dëgg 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 moom day xaw a metti lool, day xaw a metti daal pour ñu génne ko. Waaw, day yéeme torop sax, waaw, day yéeme daal. Waaw, waaye sant nañ ko bu baax nag, sant nañ ko bu baax a baax, ndax fi mu ñu jëlee daal xam nañ ko daal, waaw.
Jërëjëf, fi mu ñu jëm, fi mu ñu jëlee, fi mu ñu jëmee ko gën, muy kàddu yoo xamante ne am na solo, te ñun ñëpp mën nañ ci def jàngat bu ama am solo, ndax Yàlla moom mooy dogal ni nekkul ni ku nekk la maam Cheikh di am ci yoonam bi. Donc ku Yàlla defal tawféex nga bokk ci yoonam, ak sant moo lay war jëmale ko ci moom, ak sant jëmale ko ci Yàlla, ak sant tamit jëmale ko Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xamante ni moom moo waral lépp tey jii nii. Ñu lay sant bu baax a baax yaaram, di bëggoon a xam sa kàddu gu mujj rek.
Waaw, sama kàddu gu mujj xanaa mooy gën a soññ Baay Faal yi rek, ñu gën a laxasaayu, maanaam da xam ne affaire bi moom liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra kese la, amul leneen. Kon ñu gën a takk laxasaay yi, gën a liggéey rek, gën a xam ne moom lenn kese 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 lañ fi am, muy Serigne Touba ak maam Cheikh Fall. Moom kese moo ñu mën a jariñ fii, moo ñu mën a jariñ fële. Waaw, loolu daal moo nekkoon sama kàddu bu mujj.
Sant nañ bu baax a baax mbokk mi fi teewoon, muy ab Baye Fall boo xamante ni sant nañ ko bu baax a baax ci kàddu yi am solo yi mu fi yëkkati. Mbokk internet yu Diawartoulah TV, ñu leen di wëyalal ba tey ci liggéey bi, fas yéene dem rek xuus taataan yeneen kàddu. Ñu leen di fàttali ba tey ni mën ngeen a abonné wu ci seen chaîne Diawartoulah TV, activer la cloche de notification pour bañ a rëccale benn vidéo boo xamante ni tàbbal nañ ko. Ñu fas yéene dem wëyal liggéey bi.
جاوبت بالفرقان